Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Asalaamaaleykum. Njaboot gi ma Yàlla booleel gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen saar, di leen balaq, di leen sant cant gu dëggu ci sama xol, di leen ñaanal, di leen fàttali ngeen dina ñaanal. Xam naa nag waxtu wii daaw bi ñuy toll ci waajal Tabaski yi, am na lu ma waxoon ak yéen, moom laa leen di fàttaliwaat rek, góor ñi ak jigéen ñi bañ koo fàtte, rawatina ñu ci di ay gone ak boroom kër yu ndaw yi, ñëpp nag ci lañu. Ku bëgg rek lu baax rek la, waaye yéen moom sama fàttali leen day sama farata, ndax nit bu fekkee dafa ànd ak yow di déglu sa ndigal, te bu gagee ñëw fi yow ne la nu may def, lu mu toll ne nga di ko ca wax, na nga jàpp ne moo gën tane ca loola day farata ci noonu. Loola nag moo di nañu xam ne Tabaski sunna la, du lu war. Ba xam loola war nag ak luñ sopp ak luñ sunnaal dafa bokk ci xam ko ak xàmmee ko, lu ci ne nga jox ko wàccuwaay, dafa bokk ci diine lislaam. Sàmmonteeg moom itam dafa bokk ci ndigal Yàlla yi. Yàlla nag lim farataal ci mukallaf mu ne mu samp kër mooy nga dund, dundal sa njaboot, aar leen, dëkkal leen. Loolu ay farata la yoo xam ni jullit mukallaf mu yor responsabilité bu ne Yàlla daal ko yéen ci la nga responsabilité, ku ca woppit nga faj ko. Loolu nag waxtu wu ne lay doon farata, waaye bu tollee fii jamono bi toll nag di cooroon, nga xam ne Tabaski ren gii di dem ci suñu hijriya 1444 di 2023 dafa cooree na lool, day gën a diis ci bu doon jamonoy lolli. Cooroon nag ci ñi ko xamut mooy fii jamono ji toll rek, nga xam ni ñiy dunde mbay li gën a bari ci liñ doon dundi daaw muy pepp toll na ci cete wala mu jeex, ñu war di wuti lu ko wuute ci mboolem baykat yi. Loola mat sëkk ab liggéey te def ko di farata, ñàkk koo def, ñàkk koo sabab lu di ak mooy Yàlla gu wér. Dëkkal sa waa kër it ba ngelaw du leen fekk fañ ne, ab taw du leen fa fekk di farata. Ku ca woppit nga faj ko sa kem kattan, loolu it day farata. Farata yooyu yëpp nag buñ tolloo waxtu wii day fekk daanaka yi ku ci jëfandikoo mbay rek dencoo fi barab loo mën a teg sa loxo loolu su xëy lijjanti. Ñi nga xam nag ne bayuñu, nekk xeeti maçon yi ak yeddawi yoone yi, nekk tôlier yi, mécanicien yi, xeet yooyu nga xam ne ñoom itam nit ñi liggéeylu di leen fay ñu leen di liggéeyal, ñooñu daal liggéeylu ñu ca bari, bu dee koy tabaxlu, bu dee koy defar décoration bu ay néeg, bu dee koy defari bunt, bu dee koy defari lal, ñooñu ñëpp ñu ca bari dañu naan naa dund ba dund fekkee ma door caa jëm, ndax fi mu toll yoruma dara. Kon day mel ni comme yoruñu dara, ñu daa jaay suuf ak ña daa móol ak ferrailleur yeeg ñi décoré ak ñi manœuvre yeeg yëpp ak lenn ci apprenti yeeg yëpp ak suurumaan yi, dañuy néew, dañ dul amati luñ jàpp. Nga xam ne kon la dal ñee da leen daal di dal. Lu bari itam ci xeeti dawalkati wata yeeg taximaan yeeg yooyu itam daanaka fi ne ku mun da ñàkk a jóg rek kay jóg, waaye dox lu dul farata ñëpp daanaka fi ne tëluñu ko. Loola day feeñ ca ñoom. Waa ñiy liggéeyee bitim réew ak xeet yooyu itam, weekend bi ñuy toll waxtu wi dul waxtu laaj lijjanti dara, daanaka ñoom waxtu wa seen liggéey di jot daanaka tolluwuñ ca fi mu ne. Kon tekkeereel ji coobareel Yàlla sabablu nag nawet jot sëkkitam ci ñuy bay, muy wut aw jiwu te bërigo kemb rek àgg na fi ne 20,000 nga, te daanaka surga yu su bari benn bërigo doyu leen liggéey. Borom kër yu mag yëpp daanaka 2 tonnes dañ daa ji ci kemb wala 1 tonne 500. Loolu daanaka tey ji ku ko bëgg da nga ñàkk lu jege million. Réparé matériel ba door a dikk, Bu dee borom kër bu ndaw itam balaa liggéenti mbaam, liggéenti dundub mbaam wala fas wala mesure cuumaar ak 50 kilos bu mu ji, daanaka day daa ñàkk lu jege 100 000. Loolu lépp di ay liggéenti yoo xam ne bopp sa bopp daanaka ci la nit ñi ne ku la yaay liggéenti ba am dara, waaye gouvernement bi leblewut lu ñu mën a liggéeyee, touché wu ko. Gisuma itam loolu ñàkk na ci Sénégal, maanaam ku ne yaay fexe ba bay. Loolu nekkate leneen te sabab lu lew di ak jaamu Yàlla di farata, ñàkk ko def itam ni yàcc bëgg a wéeru ci nit ñi di ak mooy Yàlla. Loola itam nekkati lu crochet ak tabaski gi. Kon nag te ñàkk tabaski moom ci boo ko mënut du gàcc ci façon borom, du bàkkaar, daanu Yàlla it amu ci. Ña xam Yàlla itam xam ne Yàlla joxe moo la joxut, duñ la sa sañ a yedd. Mu mel nag ne kon tegoo lu la warut ba li la war doo ko mën a def, boromam xel waru koo nangu. Mu laaj nag kon su boobaa ñun ñu seq kër yëpp ñu bokk yaraat suñu bopp ci yarub lislaam bi. Yarub lislaam bi mooy borom kër yi njëkk a xam ni seeni waregar mooy yor kër gi, fexe bañ dund, am kaaraange, ami néeg, ku ca wopp ñu faj ko. Muy fexe ba loolu leer njaboot gi. Xam itam ni koo njaboot gi xam ni jigéen ñi yeewatuñ ay xar mën caa dimbali seen bopp wala ñu dimbali ci seen borom kër. Li ñuy yor ci ay natt di ko yor ci ay teg, di ko yor ci dara, di ci dimbali seen borom kër yi bañ am ab dund, am ci sutura. Bu ñu mënta ñàkk tabaski, mën a tabaski ak jaamu Yàlla la ci ñoom, ndimbal la, ndax njaboot gi ñoom ñoo ko bokk seq. Ku ca te ku ca am doom ji melut na mën a mel itam, balaa kenn yëg ba ñàkk a mën ak doom ja, ndey jaa koy jëkk a yëg, ndax ndey moom bu ko jëkkër yorul doom yoru ko rek, xolam dootu sedd ci àddina. Ñu xam ne kon natt yeeg xott yu bari yeeg yëpp dellawaat ko ci kër gi ba kër gi ànd ak sutura moo ko gën di yëfi ñu itam, te tuyaabaa ngi ci ji fekk ci bàmmeelam. Bu Yàlla dogalee ñu lott ca it nag, war nañu moytu sarse borom kër yi ci sama nawle yëpp de tabaski nañ, mënuma ñàkk a tabaski, wala ñu jàpp ne kër bu fa juróomi borom kër yu ndaw nekkee, ku ne da ngaa war a rey sax am ab gàtt, ku nekk jàpp ni bu sa jëkkër rëyut dala teewut fenn, ñoom it mu mel ni kenn ku ci ne da ngaa war a jàpp ni ku ne daa war a rey. Loolu lépp du ak nite. Ñu seet lañ mën daal ñu def ko, ñu mënut bàyyi wala ñenn ñi tabaski ña ca des jënd ab dund indi ca kër ga, taxaw dépassé lépp ci ak nite la bokk. Ndax bari waa na kër yoo xam ne bii bu amee ñaari fan ndawal gépp daanaka dañ koy tuuri, ndax ñu togg luñ mënta lekk, duñ am fuñ ko denc, duñ gis kuñ ko jox, duñ ko mën a jaay, ndax duñ ko sañ ba noppi nag bor yenn fa. Te koo ci xam ni nattoo sam xel ba def loo mën itam, la ngay bañ mu dal la, ndax lee moom boo ko xasee def ba def ci loo mënul, jërul nga di ci séntu tuyaaba, ndax Yàlla moom digalal na la ne na nga def li nga mën. Mënoo bàyyiwoo, dem nga lebi wala tendeefal nga ba ko wër ta xamal la, wala nga jëm ci ay nit ba ko la seen jëppi la, ba noppi nag ñi nga ko seqal bu dee ay bor, bu ñu amee gër tàmbali di la ko xoole, wala ñu di la taxaw, wala ñu di la fay sa kanami doom. Soo boobaa kenn ko neen buur ñu naa jigéen ñi lépp yéen a ma ko teg, jigéen ñi naa ba nga mënul da ngaa wut mën a def. Loolu itam du ak defar. Jigéen ñi nañ muñal seen borom kër yi seen kem kattan, sutural leen. Ay liñ yenn tabaski te bokku ci dañu ko ay ñaw ak i létt ak xottal gone yeeg yëpp, gone yow maanaam ndax doom waajur wu jigéen wane na ndax doomam paasewaat ay yéreem, xamal ko ne ko sa baay dana la xottal wala nax ko daal ba nga xam ni bu jant bi sore lépp lay daal di jeex, koy na koy daal di fàtte. Te kenn bañ a xool ci koo xam ne tolluwu leen ay mbagg, ndax dëkk boo dem bu ma tee fanweeri kër, kër yi yenn ya nuruwut ak ya ca des, dépassé noonu la mel. Ñii dañuy dugg ci wata, ñii di tànku, ñii yori peel, ñii dugg ci saret, ñii di yenu, ñii di ñuloo 10 kilo, ñii di ñuloo 2 kilo, ñii di ñuloo 3 kilo, ñii yor ñeenti soxna, ñii yor kenn, ñii yoruñu kenn. Yàlla moo def noonu addina, du gàcce, du am ndox. Sun borom moo nangu addina égalité am ci. War ba mu ne war fa naa ba dem fawqa ba'din darajaati rek, ak unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din, La xam le woon ni yemoo du mën a am. Su boobaa nag ku natt say wattu seet la nga man nga yem ca, da nga ci am ngërëmul Yàlla, te wut ngërëmul nit ñi moom fi la ñu di ko yem, ndax kenn mës ta gis ko am ngërëmul nit ñi. Xamit ni luy jàll la. Loolu daal moom laa leen fàttali. Bu ko defee nag waxambaane yi moom mën nañu jàpp ci kër gi ci yeneen wet, ci facture courant yi ci ak ci yeneen wàll yi. Ki war a yenu njël yi itam ñu di ko ci participer lañ man. Tabaski gi ñu fexe ba bu dee ñoo xam ne benn gàtt doy na kër ga, ñu fexe ba kenn def ko. Bu ko bàyyi ba defee, bu ko taaw ba defee baax na. Bu dee ñaari gàtt lañ doy, ñu fexe ba loola am. Jigéen ñëpp ñu boole leen ba ñuy lenn, ñu xam ni du xawaare, du puugare, du po, ak jaamu Yàlla la goo xam ni moo julli ñaar rakkaay yor yor ñooyam. Waaye di tës tësi fu ne nga teg fa sa bopp, te tisbaar sax bu jotee da nga koy tiimal. Jërul la ñaani am ndox, jërul la génn ngir jàpp. Tanga ne da ngay diine la tax def la ngay def, da ngay def waratoo ca tudd diine, leneen nga ci war a tudd. Ndax bare waa na koo xam ne bii waxtu julli waxtu da koy àpp ci bu ko neexee. Wutum ndox amoo ko, nga dem wëri fa am ndox ñaan ko wala nga jënd ko, jëralu leen ko. Sàmmonteeg li nga sol ba xam laam da am déet ak ndax mën naa julli, sa yoon newu ci. Sàmmonteeg sa njaboot ba xam mbaa ñu ngi jigéen ñi ñu ngi suufeel seen kaddu, moytu ab jaxasoo, moytu wax ju kawe, moytu doxub timis, moytu sollu yaraax, sa yoon newu ci. Te loolu lépp Yàlla dala ko yéen nga war cee orienté sa njaboot wala nga wëri ku la ko defal. Sa doom ji nga xam fu mu fanaan, xam fu mu yenn, xam ci lim ne, fexe ba ñor ko yorub lislaam, sa yoon newu ci. Nga fekk nag loo xam ne sa ñàkk koo def Yàlla du la ca yedd, nit ku baax du la ca yedd, nga yeenu ca loo xam ne bii feeg déwén du la wàcc, loolu du xam-xam. Loolu rek moom laa leen fàttali. Jaa ngeen jëf, bu leen fàtt nag ci ñaan noo nag jokk bokk bu baax. Di ñaan itam wax ji yéen ñi koy jëriñoo ñëpp, muy sama sart ci yéen, di sama ndokkeel ci yéen, di sama nemmiku leen itam. Xam itam ni lu ngeen jàpp ne war na leen ci man rek, jàpp naa ne war lu ko ëpp war na ma ci yéen. Damay kenn bu mënumaa dem fépp, mënumaa ne ci ñëpp, mënumaa lijjanti ñëpp, waaye maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa boo leen taxaw dafa leen ndamul àddina ak alaxira ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak njëggalu mot lax ak sutura tey ak ëllëg. Jaa ngeen jëf.